Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, dellu si waat naa de ngir fàttalante waat maag yow ci beneen xadis, insha Allahu taala. Xadis la boo xam ni njortu naa ni li nga koy dégg yow bari na lool, waaye nag dama am ay jàngat yu baree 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 bare yu ma defaat ci biir xadis bi. Ma gis ci ay kéemtaan yu baree baree bare yu jóge ci sun borom jëm ci ay jaamam. Léegi nag ma bëggoon maag yow nu bokk jàng xadis bi ci ni mu dikkee, nu bokk firi ko incha Allahu ci wolof. Bu nu noppee, ma wax la li ma xalaat ci xadis bi ak jàngat yi ma ci am. Mën na am sax yow mii di ma déglu nga am ci jàngat yu gën a yaatu yi ma am, waaye nañ bokk déglu incha Allah ndax nu bokk jariñu. Xadis bi nii la tëddee, sëriñ bi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qaala: yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu llayli al-aaxiri, yaqulu: man yad'uuni fa astajiba lah, man yas'aluni fa u'tiya, man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Muttafaqun alayhi. Xadis bi lan lay tekki, sëriñ bi? Lii mooy xadis bi. Lan lay tekki? Ma tekk ko benn baat par benn baat ndax nu bokk jàng ko maag yow, nu fàttali ko waat. An Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abu Hurayrata. Maanaam lii nuy bëgg a wax kat, noon ko jëlee ci Abu Hurayrata. Lan lañ jëlee ci moom? Anna rasulallahi, ni ko yonent bi Yàlla bi day, sallallahu alayhi wa sallam, qaala, nee na. Maanaam jëlee nañ ci Abu Hurayrata, moom Abu Hurayrata mu ne ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat nee na. Lu mu wax? Nee na: yanzilu, dana wàcc, rabbuna, sunu borom Yàlla, tabaaraka, barkel na moom Yàlla, wa taala, takkawe na moom sunu borom tabaraka wa taala. Yanzilu, dana wàcc, rabbuna, sunu borom Yàlla, tabaaraka, barkel na moom sunu borom, wa taala, takkawe na moom Yàlla, kulla laylatin, guddi gu nekk, ila samaa'i dunya, ba agsi ci asamaan jitiim adduna. Maanaam guddi gu nekk borom bi day wàcc ba ci asamaan jiitiim adduna. Xiina yabqa sulusu laylil axiri, xiina yabqa, waxtu wa nga xamee ni des na, sulusu laylil axiri, ñetteelu xaaju guddi gu mujj gi. Maanaam guddi gi boo ko xaaje ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba, heure booba saa bu jotee rek borom bi dana wàcc ba ci asamaan jiitim adduna. Yaquulu, moom Yàlla di wax. Lu Yàlla di wax foofa? Man yad'uuni, ana kan moo may ñaan, fa astajiba lahu, ma nangul ko. Man yad'uuni, ana kan moo may ñaan, fa astajiba, ma nangu, lahu, ñeel ko. Man yasaluni, ana kan moo may laaj, fa utiyahu, ma jox ko. Man yastaghfiruni, ana kan moo may jéggalu, fa aghfira lahu, ma jéggal ko. Muttafaqun alayhi. Maanaam xadis la boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Sëñ bi, dégg nga wax ji. Kon wax naa ko ci arab, firi naa ko ci wolof. Léegi nañ bokk ma wax la samay jàngat ci xadis bi nag, sëriñ bi. Ak am solo. Allahu akbar. Yonent bi def ni Yàlla suñ borom day màgg na, kawe na te barkel na. Waaye nag nee na dafay wàcc ba ci asamaan jiitim àdduna, kulla laylatin, guddi gu jot. Sëñ bi, nañ xool Yàlla mi nga xam ne mooy sunu borom, moo ñu bind, di borom jaami, di borom asamaan ak suuf, di borom adduna. Lu ko neex mu def, lu ko neex mu amal, lu ko neex mu wax. Moo yor sañ-sañu adduna ak alaaxira, lépp moo ko moom, mooy kilifa gi, mooy sunu borom. Waaw, ku mel noonu, sëñ bi, di wàcc ba ci asamaan jiitim adduna, lan la fi wut? Lan la fi Yàlla di wut heure booba? Lan la Yàlla di wut ci asamaan jiitim adduna te moo féete lépp kaw? Lu mu fi wut? Xam nga lan la fay wut? Day ñëw di seet si ay jaamam. Allahu akbar, allahu akbar. Sëriñ bi, Maanaam Yàlla mu màgg moomi ak ni mu toll ak li mu moom, sañ lépp, di wàcc ba ci asamaan jitim adduna ngir ay jaamam. Maanaam daf ñuy seet si, te du ko def benn benn yoon de ci at mi, du ko def benn yoon ci weer wi de, waaye kulla laylatin, guddi gu jot, amul fausse rendez-vous. Ay way sëriñ bi, Yàlla moo baax. Hee, allahu akbar, Yàlla moo baax, Yàlla moo baax. Guddi gu jot dana wàcc ba ci asamaan ji tiim adduna. Waaye nag kañ lay wàcc? Boo xamee ni xaaj bu mujj bi ci guddi gi jot na, maanaam heure bi nga xam ni 4 heures du matin jàpp 5 heures jëm 6 heures, jullik fajar gi, heure boobu lay wàcc. Su fekkoon ni yonent bi daf ñoo xabaar ni heure boobu Yàlla day wàcc rek yem ca, konoon dana jar ñun jaami Yàlla yépp jóg heure boobu di ko ñaan, ndax heure boobu jege nañu tey, ndax heure boobu jege nañu. Waaye su Yàlla wàccee rek du ca yem de, Yàlla day wax, danaan: "Ey yéen sama jaam ñi, ana kan moo may ñaan ma nangu, ma nangul ko? Ñaan leen ma, ma nangul leen." La ilaha illa Allah. Ey waay, Yàlla moo baax sëñ bi. Dégg nga de, day wàcc ba ci asamaan ji tim adduna, naan: "Kan moo may ñaan ma may la? Ku may ñaan ma nangul ko. Ku may ñaan, ku may ñaan ma nangul ko." Daa di waxaat ne: "Ku may laaj ma jox ko. Ana ku may laaj? Ana kuy laaj? Ana kuy laaj ma jox ko. Ana kuy laaj ma jox ko." Ba noppi daa di wax ni: "Ana kuy jéggalu ma jéggal ko. Ana kuy jéggalu ma jéggal ko. Ana borom bàkkaar yu bari yi? Ana tooñkat yu metti yi? Ana moykatu Yàlla yi? Kaay leen jéggalu ma jéggal leen. Kaay leen jéggalu ma jéggal leen." Ay waay, Yàlla suñ borom bi mooy ku baax te yërëm jaamam yi te bëgg jaamam yi. Ay, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Gis nga de, heure boobu day wàcc ba jege ñu lool, ba noppi nag ànd ak di wax rek naan: "Ay ku may ñaan ma may ko. Ana ku may laaj ma jox ko. Ana ku may jéggalu ma jéggal ko." Di ko wax rek, di ko wax rek, di ko wax rek ba keroog fajar gi di jot mu doog a dellu. Ay waay, suñu borom bi moo baax. Boo xalaataatee encore, gis nga ñetti baat yi mu wax: ku may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko, benn baat dong la. Maanaam ñoo bokk lu ñu firi. Maanaam baat yooyu ñoo bokk lu ñu firi. Masalan, boo gisee suñu borom di baamtuwaat baat yi, di ko baamtuwaat, dafa bëgg a jox gëdd li muy wax ak lim ñu bëggal. La ilaha illa Allah. Maanaam li ñu Yàlla bëggal ak gëdd gi ak yitte jim ko jox tax na mu di ko baamtuwaat ci ay baat yu wuute, te lépp benn la. Te lépp benn la. Ku may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, benn la di. May leen ma ak sarax leen ma benn la. Maa ngi lay ñaan, maa ngi lay laaj, benn la. Maa ngi lay jéggalu it mooy maa ngi lay ñaan, ndax kuy jéggalu da ngay ñaan njéggal, da ngay laaj njéggal, benn baat bi la. Waaye da koy wax ci ay baat yu wuute ngir lan? Jox yitte li muy wax ak bëgg rek nga jóg. Ay suñ borom bi moo baax waay. La ilaha illallah. Dégg nga ko de. Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Waaye nag ban heure lay jóg moom Yàlla? Ban heure la? Mooy heure bi nga xamee ni fajar gaa ngi bëgg a jot, 4 heures du matin jàpp 5 heures jàpp 6 heures, heure boobu lay ñëw. Lu tax mu jóg heure boobu moom Yàlla? Parce que heure boobu mooy heure bi nga xam ni kenn du soxla kenn. Dafa bàyyi ba nga xam ne heure bi nga xam ne ñëppay mën a jóg. Xam nga tey bu doon dafay ñëw tisbaar, heure boobu heure naan ataaya la. Bu bàyyi ba 6 heures ci ngoon, heure naan café la. Dégg nga ko? Bu dee ñëw 10 heures, 11 heures, heure liggéey la ak yu mel noonu. Waaye mu bàyyi ba nga heure bi nga xam ni doom yi duñ la soxla, doom yaa ngay nelaw, soxna yi duñ la soxla, liggéey bi du la soxla, dara dara dara, kenn du la déranger, doo dégg benn coow, mun la jógal. Mun la jógal ndànk, nga jóg ndànk wéet ak moom, ndax heure boobu yow dong sa néeg, même ku jóg heure boobu yaa ngi tëju sa néeg, kenn du lijjanti kenn. Nga jóg di ko wax ak moom, naan ko borom bi, mu naan la sama jaam bi, ñaan ma, ñaanal, ñaanal mu may la, ñaanal, laajal, jéggalul. Ay waay sëñ bi, koo xam ne yaa yor adduna ak li ci biir, yor àllaaxira, yor lépp, ngay ñëw ci say jaam naan ñaanal, ñaanal, laajal, jéggalul. Ay waay sëñ bi, borom bee baax. Léegi nag hadis bi loolu la, Buxaari yu ak Muslim yëpp ko solo, jóge ci kàddug yonent bi. Lu tax ma fàttale la ko sëñ bi, mooy dama laa bëgg a xamal ne la heure boobu day sa borom Yàlla bëgg na lool nga jóg, ndax xoolal, xoolal fa mu jógee ca kaw arash, wàcc ba ci asamaan ji tim àdduna ngir yow. Yaa ko tax a jóg de. Su ñëwee du ñëw rek ni leen kat maa ngi ni ñëw naa, Waaye day ñëw taxaw naan ana kuy ñaan, ana kuy ñaan, ana kuy ñaan, ana kuy laaj, ana kuy jéggalu, di ko wax rek. Bëgg rek ngeen jóg, bëgg rek ngeen jóg. Kon de heure boobu ku jógul sàggan na, ku jógul perte na lu baree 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 baree. Ku bañ a faale Yàlla, ah, bañ ngaa faale ku màgg de, bañ ngaa faale ku bëgg jaamam yi de. Sëñ bi, nañ jóg heure boobu. Su ko defee ñaan sunu soxla ci àdduna ak alaxira, ñaan sunuy bëgg-bëgg, jéggalu sunuy bàkkaar yu bari yi, ñaan mbëggeelug Yàlla gi, ñaan Yàlla mu dimbale ñu ci àdduna bi ak jafe-jafe yi, ñaan Yàlla mu dugal ñu àjjanay firdawsi. Heure boobu kat, sëñ bi, damaa bëgg rek maag yow nu bokk di ko jóg heure boobu. Bu ñu sàggan, bu ñu sàggan, même bu dul dara sax nu jóg bañ a neenal Yàlla suñu borom bi. Xoolal fa mu jógee naan ana kuy jóg, jóg leen, jóg leen ñaan, jóg leen laaj, jóg leen jéggaloo. Nañ jóg, sëñ bi, toog jéggalu Yàlla, jàng alquran. Sëñ bi, lii mooy hadis bi, jàngat yii de laa ci am man. Léegi yow nag jàkkul li nga am ci jàngat yu gën a yaatu, waaye boo ko amee ba tey mën nga ko partager say bokki jullit, ndax yaakaar naa nga am ci aw yiw, incha allahu taala. Lii mooy wax ji, sëñ bi. Mbaa jëriñu nga ci? Ay, mbaa jëriñu nga ci, sëñ bi? Mbaa jëriñu nga ci? Ah, bu fekkee gis nga ne jëriñu nga ci, kon tasaareel vidéo bi, ndax ñun ñëpp nu bokk jëriñu, incha allahu taala. Yàlla nañu Yàlla boole nangul te yombalal ñu te dimbale ñu. Waxtu wii day saa bu jotatee, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu mën a jóg janook borom bi tabaraka wa taala, te bu boobaa lu nu ko ñaan Yàlla nañu ko may. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.